Jaa ngeen jëf, jaajëfal leen yéen sunu ay téléspectateurs yi nga xamante ne yéenay ànd ak ñun saa su ne ci journalu Tabaski gi, comme ni ñu leen koy amalee depuis boobu ba tey. Chaque jour rek ñu defal leen journal ci li nga xamante ne moo jëm ci Tabaski gi ci seen bi nga xamante ne moo di Baolcom. Tabaski gi ñuy waaj nag, ku ne xam na ni activités yi bari na lool, waaye li ci gën a fës ci situation yi moom lañ demoon seetali leen. Bii paa nag ñu demoon ci ñi nga xamante ne ñoo di salon de coiffure yi, ñi nga xamante ni ñoom itam ñi ngi waaj bu baax a baax léeg-léeg di Tabaski gi. Mamadou Sylla moo ñu demaloon ci marché bi, waxtaanal ñu ak ñoom, ñu teewlu ko.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Codou Diouf, gérante salon Soppe Baye Niass. Maa ngi nekkee rue Sonatel bi, en face pharmacie Momine.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Diourbel, di leen présenter salon Soxna Touré sopp Serigne Fallou. Man nag la Maam Diarra, gérante salon bi. Macha Allah, ku fi ñëw, incha Allahu rabbi, di nga ma fi fekk, di nga fekk Soxna mu ndaw, di nga fekk Fatim, di nga fekk aussi borom salon bi muy Soxna Touré.
Non, jamono bi sant rek, parce que nit ñi nga xamante ne bi moom yàkkamti nañ pour jot seen ay greffage, ñu ngi teel a indi seen greffage. Ñiy jënd tamit aussi ñu ngi jënd di fi bàyyi ñu leen di defaral.
Préparation bi moom, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, xale yi ñi ngi jënd greffage yi, ñi ngi defaru comme niñ ko daan defee, ni ko raw lañ koy defee. Kenn ku ci nekk soo amee sa ay greffage yoo xamante ni yu ñu war a entretien la, yaa ngi koy indi, ñu la koy entretien. Gis nga mbuus yi, sachet yi nga gis yépp moom la. Macha Allah, wax fa dëgg Yàlla, xale yi tamit en même temps ñi ngi jënd greffage. Greffage yi xew léegi, ñu tuddee ko Vietnam xeer, mi ngi nii, yaa ngi ko gis nii, soxna mu ndaw yor ko di ko defar. Macha Allah, ñi ngi ciy jënd lu doy waar. Jurbel duñ jënd gi nag, man gaw ma ko. Ñi ngi jënd te romb ñu fi tamit di dem ci yeneen dëkk di fa jënd. Fii ci seen dëkk fii lañ toog di fi jëndee li nga xamante ni ñun ñu ngi koy indi di leen ko jaay. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen wax ne ñun amuñu lu dul Jurbel.
Waxi létt yi, nee naa la Jurbel dañu bëgg dernier moment. Dinañ am ñuy lettu, defar perruque, teg lépp ci biir, mais dañu bëgg dernier moment. Non, perruque yi nekk tendance moom bari na, te xale yi takku nañ ba dëgër samp. Boo xoolee nii dangay gis coupe carré, bouclé, raw xeer, piano. Gis nga bouclé bu gudd bi tam sama wet ak bële. Jurbel bëgg nañ ko trop, su Sénégal sax laay wax ci événement bi moom daal fi mu toll daal xale yi moom takku nan.
Instant yi nii tendance bi moom, xale jigéen ñi toogatuñu di toog di leet. Tendance bi mooy da ngay indi sa perruque, ñu defal la ko coiffure boo xamante ni démontable lay doon. Dañ la koy defaral ba mu yegg, nga ñëw fixé ko ci sa bopp comme lii ma def nii. Su ma neexoon léegi dama koy yëkkati léegi teg ko, te gis nga ni dafa mel dañ ko collé. Xam nga lii doo ko xool ne collé wuñ ko, te déjà dañ la koy defaral ba mu normal ak produit yoo xamante ni yu normal la. Gel du ci bokk, ñun duñu utiliser gel nag, ñun moom produit yu baax la ñuy utiliser. Jurbel nekk Sénégal nekkatuñu di toog di rang ci ay salon di léttu di teg ay greffage yu metti. État boobu moom jóge nañ fa.
Xale yi am 7 ans jëm kaw, fi mu toll nii tresse la ñuy laal. Koo su wax mu ne la defal ma tresse écaille wala sur le soleil. Non, client yi moom dañoo baax, amuma ak ñoom benn jafe-jafe, waaw.
Xam nga Jurbel moom dañoo mën dernier moment. Dernier moment moom dañ koo mën. Ñun déjà bu Tabaski desee 2 mois la ñuy commencé di publicité, andi leen seen ay perruque, andi leen seen ay perruque. Mais fi mu nekk nii dañuy bàyyi ba dernier moment ñuy soog a jóg. Ñu leen di wax ñuy gën di farlu rek, lu ñuy gën di farlu di gën a am ay defar yu gën a baax, yu gën a rafet, ñu leen di xalaatal di leen gën a créer modèle yu rafet yu tendance.
Waaw, soo gisee ma ne la ñoom kenn ku si nekk ñu ngi leen di xaar ñu ñëw ñu def comme nañ daan def, mais nag ku si teel a ñëw moom moo gën fuuf nga bàyyi ba ne suba la nga war a dem tabaski. Si ku ci mel ni man te borom salon boo leen xoolee ñu si bari dañuy dem tabaski yi. Imagine toi tey nga am sa jëkkër, moo xam nga tabaski fii Jurbel, moo xam nga dem tabaski sa kër goro. Ku si mel ni man damay dem tabaski ji sama kër goro. Bëgg satisfaire client yi dafay tax dafay def ba jouru tabaski sax soo fi ñëwee 10 heures da nga fi fekk, parce que bëgguma dem yóbbaale perruque kenn wala kenn ku nekk di ma woo naan ma Codou jotuma sama affaire, jotuma sama greffage. Loolu duma ko def. Depuis ma yor salon ba léegi loolu musuma arrivé. Tabaski bala ma génn fenn, il fallait que ma dajaleel ñëpp seen greffage tegal leen fi, mais suñu mënee teel a ñëw, wax dëgg Yàlla moom moo ma gënal.
Metti rek, ndax li déjà nit léeg-léeg nit indi la greffage, fekk la nga jàpp, nga war a enregistrer greffage am, fàtte ko, dootoo xam greffage bi ban façon la. Léegi kooku moom da ngay mujj obligé moom laaj ko greffage am ci ban lëngër la toll ak lu mu ko jëndee woon, da ngay mujj obligé fay ko, parce que fay boobu moo lay arrangé te moom moo lay permettre tamit sa tur di mën a jëm ci kanam.
Ndax soo ko fayut, sa der da yàqu. Ah, ñu leen di gën a wax rek ne ñuy gën di góorgóorlu, di gën a teel a indi perruque yi, ñu koy gën di mën a defar ci defar bu mucc ayib.
Di leen wax ni comme d'habitude rek, Codou Zo mu ngi leen di xaar. Buñ ñëwee lawoon fawoon rek, ñu def nan daan def rek, incha Allah.
En même temps, bu dee liggéey tabaski gi la, dañuy fanaan fii léeg-léeg ba ay midi. Suñu yeggee, ñooy gérer suñu liggéeyu kër, parce que bu boobaa doo gis jànq, doo gis kenn ku la jàppale. Ni ñu wàccee fii, noonu la ñuy continuer directement ci waañ bi, togg suñuy togg yu normal, defar suñuy kër ba mu normal, ba nga xam ne gan bu ñëw dinañ la mës a mën a recevoir normal. Soo ñëwee tamit, dinañ la mën a berndeel ci xeetu lekk yi nga xamante ni moom lañu suñu borom jox.
Jaajëf, mi ngi noonu. Ñooñee nga xamante ne ñoo nekk ci salon yi, dégg ngeen niñ ko waxee ak ni ñuy waajale tabaski gi. Beneen boo xamante ne itam mooy ñi nga xamante ne ñooy wat, coiffeur yi nga xamante ne ñoo nekk ci di def wat. Wat nag, ku wax tabaski daf ci bokk. Ñoom itam demoon nañ seeti leen, waxtaan ak ñoom naka la ñuy waajale tabaski gi ak coono yañ cay jànkonteel, situation tabaski bi. Ñoom itam ñu teewlu seeni kàddu ci micro Mamadou Sylla.
Man la Ablaye, ñu gën ma xam si Laye coiffeur. Comme d'hab rek, ñu ngi koy waaj parce que incha Allah li si des bareetul, te li jumtukaay yi war a liggéey yëpp, incha Allah programmé nañ ko ak suñu ay clients. Instant bi nag, dëkk bi moom, gars yi fi ne nii dañoo nekk si ay pexe, mais instant bi dara kiiwul. Mais ñun instant bi ñu pare nañ lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, di xaar bés bi ak si jàmm, ñu dugg si jàmm, génn si jàmm. Non, loolu tàmm nañ ko quoi, tàmm nañ ko parce que ay at yu bëree ñu ngi koy def, te depuis boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, mooy loolu. Ñun dañ fiy nekk bu dul suba la tabaski nii, dañ fiy nekk ba ay 4 heures du matin, ay 4 jours, 5 jours dañ koy gérer. Mais depuis boobu ba léegi daal, gis ñu si benn problème boo xamante ne moom, wax dëgg Yàlla, ñu mu ngi arrivé quoi. Instant bi moom nag, coupe yi bëri na quoi, mais instant bi booy yi tépa lañ gën a kii quoi. Tépa moo nekk benn coupe bi nga xamante ne instant moo def tendance, voilà, parce que booy moom la ñuy watu tépa dégradé. Boo xoolee booy ay rasé yi ni sax wala ay dégradé simple yi, rarement ngay gis ko. Tépa daal lañ gën a kii, te ñun tépa, wax dëgg Yàlla, moom moo gën a sax, moo ñu sax gënal parce que moo ëpp kii quoi. Waaw, loolu dama siy kontaan parce que chaque année, xam nga, ñu jaar fii, ñu def ay affaires yu nice chaque année. Wax dëgg Yàlla, loolu dama siy kontaan, te fu ma leen gis tamit damay bég si yéen parce que tout le temps yéen ngi jàllale samay affaire quoi. Waaye nag ñu nag, problème bi ñu am mooy que gars yi, c'est que dañuy bàyyi ba si mujjante bi, presque à la fin bi ñuy soog di ñëw songandoo la quoi. Mais nag ñun am nañ benn pexe fekk ay 2 ans si ginnaaw, 3 ans, ñu ngi koy gérer parce que dañu am ay ticket VIP, am nañ ticket tamit bi nga xamante ne, yaa ngi dégg, VIP la. Tey soo ñëwee ak loo yaa xamte, suñ la koy jaayee nii, da ngay dugg watu dem si yoon. Loolu noonu daf ñu si jàppale bu baax a baax a baax. Te wax dëgg Yàlla, gars yi moom, ñun ak ñoom yàgg nañ, te depuis boobu léegi mu ngi nice, te dem ñoom dañuy comprendre, ñoom tamit, ñun tamit dañ leen di comprendre. Te wax dëgg Yàlla, man li suñ mënoon toog ba suba tamit duñ découragé parce que xam nañ affaire bi ni muy demee.
Kile nag moom itam day def li ñuy tuddee make-up, nekk ci diwaanu Diourbel. Moom itam demoon nañu seeti ko, muy ndaw waaye di liggéey liggéey boo xamante ne nii yombul, mu nekk ci diwaanu Diourbel. Foofu tamit Mamadou Sylla moo ñu fa demaloon taataan seeni kàddu naka la ñuy waajale tabaski.
Salaamaaleykum waa àdduna, man la Sabel Baye Omar Soxna, waaw, nekk fii si Diourbel, en face auto école bi, côté Sonatel. Waaw, di leen ci mën a waxal ne ay surprise yu bari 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 mën na cee xew. Waaw, parce que ak Diourbel rek, instant yi inspiration bi mi ngi fi, développement bi mi ngi fi, incha Allah. Waaw, pour ñu waaj rek, waaj te daw ñëw te teel a ñëw, incha Allah, teel a ñëw rek, incha Allah. Bu ñëwee ñu leen ci xam nga dinañ leen defaral lu doy waar, incha Allah, ak Sabel Baye Omar Soxna moom, waaw. Waaw, jafe-jafe bi souvent, xam nga, liñ du teel a ñëw, ñu si bari dañuy bëgg mujjee defaru du genre affaire yooyu, loolu la rek. Mais à part loolu, ñun amuñu si benn problème, te dañ si fi nekk ba bët set, incha Allah. Ongle bi instant yi, ongle gel bi moo fi teg tàng si dëkk bi, te gars yi dañuy defar ay faux gel beeg yooyu, mais ongle gel bi boo xam ne day am 4 mois du deñ. Waaw, tatouage ak yëpp dañ koy def, am nañ. Waaw, après dinañ leen woon modèle yi, tatouage yi du genre, ku fi ñëw rek, incha Allah.
Jaa ngeen jëf, seen journal tabaski la woon, seen mbokk seen xarit Idrissa Ba àndoon ci ak ki nga xamante ne moo di le PDG Mamadou Sylla, ñu gën ko xam ci kàggu. Ñu ngi leen di jaajëfal, topp leen ñu ci seen journal tabaski comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk. Mën ngeen a ànd ak ñun ci sunu chaîne bi, abonné, mais bës cloche bi di ko partagé. Jaa ngeen jëf, ba beneen jamono ci xibaar yi wala ci journalu tabaski.